Baay Maalam Tijaani mooy waay baay, waaye bu ñu meree suñu la gisee ree.
Lislaam daf koo xoolee mu nekk loo xam ne mun naa nekk sax buntab xéewal ci jaam bi, waaye loolu taxut lislaam may la bunt pour ngay ubbil sa bunt sa bopp buntab feebar, ndax danga ko war a moytandiku. Waaye bu demee ba nga xam ne nag nattu la bu la Yàlla teg, boobaa dafa nekk loo xam ne ni jaam bi mën na cee éegee am ci ngëneel ci Yàlla tabaraka wa taala, ndax dafay kaafara ay bàkkaat. Waaye ku ba tey dafa nekk loo xam ne dañ ko war a faj, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne maanaam ma anzala Allahu daan illa wa anzala lahu dawa, alima man alima wa jahila man jahila. Yàlla wàcceewul benn feebar lu may wàcceel na ko saafara, ku ko xam xam na ko, ku ko réeree réeree na ko. Bokk na ci saafaraay feebar yi li ci gën mooy saafaraa ko ci sarax, daawu mardaakum bi sadaqa, pour nga xam ne feebar tegtalewut sori jaam bi, waaye léeg-léeg sax dafay tegtale jegeeg jaam bi Yàlla, ndax Yàlla dafay nattu jaam yi kem seen diine ni mu toll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne amul benn musiba boo xam ne dana dal ab jullit lu may Yàlla kaafar na ci moom ay bàkkaat, donte dégg la sax boo xam ne daf koo jam ci tànkam, daf ciy kaafara bàkkaatam. Sayyidatuna Aïcha dafa ma sa feebar di wax ne siburu rek, muy wax ne su booxun siburu bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bul waxati loolu, ndax yaram wu tàng dafay demee bàkkaat. Anas, saxaaba yonent bi radiyallahu anhu, ba mu déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yaram wu tàng dafay demee bàkkaat, mu ne boobu la ñaan Yàlla ne moom Yàlla bu mu tàggoog yaram bu tàng, waaye bu mu ko teree mën a dem jumaa ja. Maanaam daal na ay bokk yu métti rek na koy jaafu noonu, waaye bu ko dara teree dem jumaa ji. Waaye saxaaba yi fonkoon nañ dem jumaa bu nga xam ne nit daana paase foofu te du tere mu dem ci jumaa ji. Ndax Abdullah Ibnu Mas'ud moo wax ne ñaar ci ñun ñoo doon tardé julli mbooloo: naafeq boo xam ne ñëpp xam nañ ne ab naafeq la, wala koo xam ne nii dafa feebar te wa in kaana al maridu yatahaada bayna al isnayni hatta yudaa fi saf. Te daan nga gis ku feebar, ñaari nit ko seq di ko yóbbu, mu yukki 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 bañ teg ko ci saf bi nga xam ne nii moom fa lay jullee ji. Loolu rek pour sàkku ngëneel Yàlla tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Aïchata radiallahu anha dafa wax ne gisuma kenn koo xam ne moo gën a tat méttiti feebar naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo wax ne ab saxaabi dafa wax ne damaa dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk yonent bi mu ngi tawat feebar. Ma ne ko: yaa rasulallahi, innaka la tuuaku waakan shadidan. Qaala: ajal, inni uaku kama yuaku rajulaani minkum. Mu ne yonent, yow da ngay feebar feebar yu métti de. Yonent bi ne ko waaw, sallallahu alayhi wa sallam, man feebari ñaari góor lay feebar, buy feebar feebari ñaari góor lay feebarandoor. Ah, mu ne ko xanaa loolu mooy ne yow da ngay am ñaari yool? Mu ne waaw. Mu teg ci yonent bi ne benn jullit dara du ko jot, donte dégg sax boo xam ne moo ko jam la ak lu ko gën a kawe, lu may Yàlla kaafaraal na ko ci ay ñaawteefam, wàccee ci ay bakkaatam, mel ni xobi garab yi bu fekkoon dañ cee dóor xet naka la koy wàccee. Mu am ay sunan yoo xam ne ci ku feebar la, ku feebar seeti ko sunna la, waaye Covid bi bokku ci, feebar buy wàllaate bokku ci. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga li ñu aaya tey jaxasoog lii yëpp bi nga xam ne lu mel ni mbas mi daf koo indi, yonent sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci ku feebar rek. Wafdu ba ni te ñëw nañ ci moom di jaayanteeg moom. Xadis ji wër la, mu ngi ci sixaaxi sunnati. Am ci koo xam ne nii dafa amee feebar ngaana buy wàllaate. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, wax leen ko ne ko in baayatuhu fal yarji, maanaam bu mu agsi, jaayante naa ak moom waaye na em foofu. Xam nga tey nit ñu bëri jéggeewuñ yëf yi noonu, ndax koo xam ne dafa feebar mën naa wàllaate, moom moo war a waxtu bu yëgee ci boppam rek ne am na feebar boo xam ne xamagul lan la sax, Moom ci boppam mu daw nit ñi ndax bañ loraange gi bu mu yokku, ndax moom la ko Yàlla teg noonu buntu la pour sippeeku ay bàkkaat. Waaye bu fekkee ne moom moo sàggan ba lor ci ay nit, boobaa dootu nekk sippeeku bàkkaat, waaye dafay nekk buntu moom pour moom muy am ay mu am bàkkaat ci loolu. Te ma ne waaye feebar ordinaire rek, feebar bokk na ci digal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: atimul jaa wa udul marida wa fukkul aani, lexal leen ku xiif, seeti leen ku feebar, na ngeen dimbale ñi nga xam ne dañoo nekk ci xat-xat. Te fi ñuy seetee ku feebar sax barab bi nangu ñaan la. Am naa koo xam ne damaa mas a ànd ak moom ñuy dem, ma ne ko maa ngi dem hôpital naa nga, mu ne ah man maa ngi doxi benn soxla fay la. Ma ne ko ah xanaa da ngaa fàtte xadis ji yow ne hôpital barabu nangu ñaan la. Mu ne xaaral ma ñëw ñu dem, ndax boobu comme doon dem yëpp pour ñaan rek, pour soxla aajoom yi faju. Waaye feebar ci boppam duut sorik jaam bi Yàlla, waaye léeg-léeg sax dafay tegtale jaam bi ne jaam la boo xam ne nii bu jege boromam la. Saalixiin yi dañ doon def boo xamee ne dara du leen jot sax dañuy ragal ci seen bopp. Fa am soxna su baax soo xam ne ñee daf mas a nekk ak jëkkër ju baax, waaye gisalu ko dara, waaye mas a gis kii daal dara jot ko, mu ne kii daal boo demee baaxut. Ah mu ne jëkkër ji may ma sama baat. Jëkkër ji ne ko lu ma def? Mu ne ko dara, waaye may ma sama baat. Ah jëkkër ji fase. Bu ñu ko fasee nag, muy jël bagaasam, ndaw si di jël bagaasam, jëkkër ji di ko dimbalee, far daanul, tànk bi damm. Ndaw si ne ko génn naa ci li ma wax la. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko damaa nekk ak yow mosuma gis Yàlla nattu, ma foog ne kon doo jaam bu baax, waaye ba ma gisee natt bi léegi nag man suma xel dal na. Seeti feebar ci façon bu mën a nekkee tey ci jamono, bu fekkee mayewut nga dem seeti feebar di dajeeg moom di toog ak moom, nga am sa mbokk mu feebar, mën nga koo oo, mën nga koo ñaanal. Ma fekkee ne yow mën nga ci ay ordonnance am dara, war nga koo def. Fekkee am nga ci ay njabootam dara, mën leen dimbale, war nga koo def. Boo amul lu may baat bu neex, wax ju baax joo xam ne nii dana seddal xolam, ndax feebar yi lu ci gën a bëri ci xol lay nekk. Nit ki dana feebar feebar boo xam ne hatta Covid bi, docteur yi wax nañ ne Covid 19 bii nii 80% ci ñi ngi dal dañuy wér te duñ jël garab. Waaye am na ñoo xam ne tiitaange ne dañoo corona moom moo leen rey, du feebar bi moo leen rey. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko. Yonent bi dafa amoon mag bu feebar, mu dem dugg ci moom di ko seet. Ah yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi seet ku feebar, laa basa tahur insha Allah. Ah mu ñëw ne mag mi laa basa tahur insha Allah, dara jotu la, feebar moom comme dafay kaafara bàkkaar rek, maanaam tàngoor yaram bi dafay ñëw rek yóbbu sa bàkkaar yi. Mag mi ne ko lan laa basa tahur ngay wax, bal xumma tafuur aw tasuur ala cheikhin kabir tuziruhu alqubur. Mu ne mukk, moom nangu li ko Yonent bi wax. Mu ne lan taxuur dafay fa kaafara bàkkaar. Mu ne lii kay tàngoor yaram boo xam ne mu ngi bax ci yaram bi, dégg nga, ci yaram yi mag mu màggat, te du ko bàyyi lu may ba mu yóbbu ko ci xabru, daf koy rey. Yonent bi ne ko sallallahu alayhi wasallam baax na, kon noonu la. Waa ji moo ko jàppee noonu, mu ne kon loolu la. Xam nga wax bu jugee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanam nim nangoo, waaye loolu dafay diri sembaanam ci feebar bu nekk. Moo tax ku feebar liñ ko war a njëkk a defar mooy dalal xelam. Faxri Razi dafa wax ne nisful ilaaj xaalatu nafsiya nisful ilaaj. Mu ne maanaam sa psychologique bi, sa xaala nafsi bi nga li nga gëm ci sa xol mooy genn wàlli feebar bi. Am na koo xam ne bi mu jàppee ne feebar bu garaaw moo ko dal, 10 fan du nelaw. Bés ba mu demee bañ seet ko ne ko dara lu oyof la, bés boobu la commencé nelaw ba yàlla. Benn waaye boo xam ne dafa feebaroon, ah moom daf doon si ndax ko romb rek, mu ne si ndax bi dafa dugg ci bopp bi, gëm ko gëm gëm, ñu wax wax mu ne ci bopp bi la nekk. Maa ngi koy gis mu ngi yëngatu. Ah ñu yóbbu ko ci docteur boo xam ne docteur bi psychologue la. Docteur bi ne waaw loolu danay am, jox ko garab bi nelaw, mu nelaw rek, mu wat ko rek, Takk defal ko ay garab, waa ji eew, ñu it benn si ndax wan ko ko rek, waa ji ne voilà, mu xamoon naa li mu ngi sama bopp bi. Waaye am na xissa bu ma dégg bu gën a garaaw loolu, ne Mauritanie ñaar ñoo xam ne dañ doon tukki, ñu ñëw di tukki indal ci ron benn garab. Biñ toogee ci ron garab gi, kenn ki ne waa ji: fii de mas nañ fee jaar, nga tëdd di nelaw, benn jaan génne fee rek cob la ci bopp. Waa ji ne yàq ci bopp rek, bopp bi niwi. Te loolu yëpp bul foog ne lu mënta am la. Xaala nafsiya maanaam mooy mu dafa foor, dafa foor ci nit. Moo tax feebar doy na coono. Ki feebar mun nañ koo dimbale ci ay xalaat, ci ay jàppale ba nga xam ne ni moom du boole feebaram ak beneen affaire. Maanaam taaun bu nekk mbas la, waaye duwul mbas bu nekk taaun la. Ndax taaun yi nga xam ne moom lañ xam, nga xam ne dafay ñëw ci façon ay taab yu génn ci ay poqataan, ay tàngoor, ay yooyu, ci loolu lañ ko melale woon ci jamono ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xuddatun ka xuddatil ibili. Boobu masta dugg ci xaramayni sharifayn. Moo tax nga xam ne wabaa ak taaun du benn, ndax tey wabaa tey maanaam settiwut fenn ci àddina bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laaj nag ci mbas, mu ne mbugal la boo xam ne Yàlla daf koy yónni ci ku ko neex ci jaamam yi, waaye Yàlla def ko muy yërmaande ñeexal way gëm ñi Yàlla. Benn ku gëm Yàlla taaun du ko jot, wala mu nekk ci dëkk bi nga xam ne foofa la nekk, mu sax ci dëkk bi bañ a génn ngir muñ, xam ne tim dara du ko jot lu may li nga xam ne moom la Yàlla bind ci moom, lu may Yàlla dana ko jox yooli ku shahid. Loolu nag maanaam gëm Yàlla boobu dàqwantewut ak jaam bi war a jël ay matukaay pour mucc, pour mu jël ay matukaay ay pour mucc. Ndax lu mën a xew ci Yàlla la jógee. Mbas bu fekkoon ne moom ci boppam dafay rey, bu duggee ci jamono kum jot rek rey la. Waaye moom ci boppam reyut, Yàlla moom mooy reyat. Moo tax sunna bokk na ci nga moytundiku ko, waaye tim nga gëm Yàlla nag, xam ne kii feebare la, Yàlla rek la. Naka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: laa adwa wala tayra, firra min al majzumi firaaraka min al asadi la ci teg. Dafa wax ne wàlle amut, dégg nga, gaat nga yu ñaaw yi nit ñi def, maanaam amut. Gaafal amut. Gaafal amut. Waxtu boo xamee ne nit ñaa ngi gaafal dara sax, boo ci buggee mucc def ko. Waaw, am na ñoo xam ne arrière seen oto sax ñemewuñ ko. Dañuy wax ne loolu daf leen di delloo gannaaw, loolu mën delloo kenn gannaaw. Yonent bi nee na amut. Wala xam, waaye ba pare ba mu waxee ne wàlle amut, mu teg ci nag ne dawal nag ki amee jàngoro ji te mën a wàlle comme ni ngay dawee gaynde. Noo koy firee mooy wàlle amut boo xam ne dooley boppam la, jugee ci boppam, dellu ci boppam, di mën a wàlle nit, di rey nit. Waaye nag bum tere yow nga daw li nga xam ne nii dafay lor, ndax amul dara loo xam ne nii moom mën a rey doomi aadama lu may Yàllaa ko bëgg a rey. Waaye amul loo xam ne doomi aadama mën naa koo daw ba mucc ci te fekk Yàlla bëgg ko woote. Qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa. Waaye loolu terewut nga jël matukaay yi nga xam ne nii sunna moom la jàngale, ndax mooy li Yonent bi def ak waa ji, jaayante na ak yow, waaye dëppal, bul agsi. Loolu pour xamale ne maanaam dañoo war a moytandiku wàllaate. Am na ku ko laaj ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, nuhlaku wa fiina saalixuuna, ndax Yàlla danañu alag te fekk nit ñu baax ñi ñu ngi ci suñ biir? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waaw, donte ay ñu baax ci ñoom, nattu Yàlla bu ñëwee ñu baax ñi, nattu boobu man la leen a dal. Waaye bu fekkee ne ci ñi weddi Yàlla bu leen dalee mbugal la ci ñoom, ñoom ñi gëm Yàlla bu leen dalee, summa yasiruuna ila rahmatillahi wa magfiratihi. Gannaaw loolu Ñoom bu leen dalee dañuy mujj dem ci yërmaande Yàlla. Ak comme ni nga xamee ne taa'un shahadatun li kulli muslimin la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne taa'un maanaam shahada la, maanaam shahid la. Ku ci dee, jullit bu nekk rek bu dee ci ak mbas, mu ne loolu dafay nekk darajaay shahid. Comme ni hadis bi ñu jàngoon sànq ne bu boobaa dafay am yooli ku shahid. Taawun yi nga xam ne mbas yi gën a siiw yi njëkk ci lislaam, mbas defe naa léegi ku nekk xam ne mooy lan. Feebar boo xam ne dafay wàllaate, di gaaw a tasaaroo, di jugee ci fuñ ko yaakaar ak fuñ ko yaakaar. Mbas yi daana am fekk àddina xam sax nii lañ ko war a fajee wala naa lañ ko war a fajee. Waaye àddina gisaguñ mbas bu mel ni Covid bii nii nga xam ne nii ba léegi, xataa vaccin yi nga xam ne gannaaw mesure barrière yi ñuy jël, set geeg raxasu yeeg gel yeeg yooyu yëpp, dégg nga, joxante distance yi, loolu yëpp nga xam ne moom rek lañ amagum lu ñuy kii. Vaccin yi nga xam ne nii ñu ngi koy tudd tey, nga xam ne ñu bëri ñoo xam ne duñ docteur ñooy toog di jaxase nit ñi. Vaccin yi tubaab yi ñoo ko defar pour jeexal àddina bi, te mbas mi mu ngi nii, tubaab yi lay rey nu ëpp ni muy reyee ñeneen ñi. Africains yi bu fekkee ne tubaab yi dañu leen a bëggoon rey ci ay garab, duñ xaar ay vaccin, vaccin yu seer yi. Léegi nag dem nañ ba jublu ci ndax vaccin yi sax fi mu ne ndax nit ñi mën nañ cee jot wala mënuñ cee jot, wax boobu la ñuy wax. Ñun gis nañ ñu ko def ñoo xam ne dara jotu leen. 2 semaine ci gannaaw am naa gan bu jugee Amérique, benn Inde docteur la ci docteur yi nga xam ne dañuy am di aji, ñu wax docteur Adi, dafa dugg suma nee rek na ma: "Sëñ, jaru ngay masque, man vacciné naa bu yàgg." Dégg nga, tey jii vaccin yooyu rek la ci nit ñi yaakaaragum. Barki démb liir naa ab scientiste buy wax ne est-ce que sax vaccin yi du dem ba 10 at yi yëpp ku ko def at mu jot da nga ko war a defaat, comme ni ñu defee vaccin yi influenza yi. Loolu yëpp dafay xamale ne rek maanaam mbas mu critique la, bu jafe la, boo xam ne dafa ñëwee ci façon boo xam ne benn mbas masu ko ñëw. Mbas yi gën a siiw ci lislaam mooy taa'un Amwaas. Taa'un Amwaas ca Sham la woon, ca dëkk bu ñëw Amwaas, ci diggante ci jege Quds. Jamono bi nga xamee ne Seydina Omar moom moo nekk xalifa, maanaam atam 18 ci gannaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu Abu Ubaydata ibn Jarrah moom moo nekk waali, maanaam moom mooy gouverneur yi Sham lépp. Ba Seydina Omar ñëwee ba jublu si dëkk ba, ñu ne ko: "Ah, mbas dafa am." Seydina Omar taxaw nee nañ seet kon nu ñuy def. Mu njëkk a dajale almuhajiruna al awwaluna, ñi nga xam ne ñoo gën ci saxaaba yi, ñoo njëkk a gàddaay ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne na leen na diisoog ñoom, tëjoog ñoom, diisoog ñoom, ndax xam nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko wax ne ko shaawiruhum fil amri, wax ne wa amruhum shuraa baynahum. Mu diisoog ñoom, léegi lu ñu def, ndax ku doon dem ci tukki bi nga xam ne tukki ci yoon Yàlla, ñëw ba agsi fii, ndax dafay dëpp wala dafay continuer? Ñi utee ñaari xalaat, ñii ne: "Ah, comme jug nañ ba agsi fii, nañ continuer." Ñii ne: "Ah, nañ dëpp." Mu ne: "Baax na, dem leen." Ñooñu dem, mu ne: "Ool leen ma waa Ansaar." Ñu oo waa Ansaar, mu wéet ak ñoom, laaj leen situation bii ñu nekk, lan lañ ci war a def. Ñoom it ñu def ñaari xaaj comme ñële, ñii ne nañ continuer, ñii ne nañ dëpp. Ah, mu ne: "Ool leen ña ñi nga xam ne ñoo dugg ci lislaam, magi Quraysh yi nga xam ne gannaaw Fathu Makka la ñëw." Mag ay mag a ngi seen biir, ñoo am expérience ñu ngi ci seen biir, donte ñële ñoo leen gën, ndax ñoo leen gënee jiitu leen ci lislaam, moo tax mu jiital ñi gën. Mais bi mu demee bay agsi ci li nga xam ne dafa laaj expérience ak xalaat, ñi mujjee ndax ñee leen gën, ñoom ñi ne nañ dëpp. Dégg mbas daal ci barab, nañ dëpp. Seydina Omar ne dañuy dëpp. Ba mu ne dañuy dëpp, Abu Ubayda ibn Jarrah mi nga xam ne mooy aminul ummati, ci ashara al mubasharuna bil jannati la bokk, Ci fukk yi nga xam ne yonent bi bégal leen ne aljanna seen mujj la, moom moo nekkoon gouverneur yi région bi Cham yëpp. Moom mu ne Seydina Omar: afiraaran min qadarillaahi, ndax dangay daw dogalab Yàlla? Seydina Omar ne ko: law xayruka qaalaha, maanaam bu fekkoon ne keneen ku dul yow de moo ko wax. Maanaam yu bëri la, parce que bu fekkoon ne ku dul Abu Ubaydata moo ko wax, Seydina Omar du jaaxle. Waaye bëgg naa def la gaa yee wax, waaye ku mel ni Abu Ubaydata nga xam ne ni mel ci lislaam, bu fekkee ne moom dëppoowut ak xalaat bi, Seydina Omar aarif billaahi la. Seydina Omar ne ko: damay daw dogal Yàlla jëm ci dogal Yàlla. Seydina Omar ne ko: bu fekkoon ne dangaa am say gëlëm wala say gàtt yoo xam ne danga leen a bëgg a sàmm, nga am ñaari xur, xur bi kerte ndeng la, maanaam dara lu say jur yi nekk nekku fi. Xur bële xur la boo xam ne nii bu naat la, bu am gàncax la. Nga bàyyi bële dara neewut, dem ci bële nga xam ne nii dafa am gàncax, dangaa daw dogal Yàlla rek dem ci dogal Yàlla. Waaye boobu lépp ànd nag ne ba léegi ci xalaat rek lañ doon jëfandikoo, xel mu wér lañ doon jëfandikoo. Ci biir loolu la Abdurahman Ibnu Awf ñëw nettali xadis ji nga xam ne gis nga ko, mu ngi ci Buxaari yi, dégg nga, Usaama solo na ko, ñeneen solo nañ ko, ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ngeen déggee mbas ci barab, bu leen fa dugg. Bu nekkee ci barab, fekk yéen yéen a ngi ci barab ba, bu leen génn ci barab. Nga xam ne kon tey jii li àddina di wax ay quarantaine ak ay yëpp ñuy wax tey, dégg nga, Seydina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a jàng ci loolu. 688 la, mu tolloog 18 ci gàddaay ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taaun boobu ñu bëree bëree bëri bëri ci tànnee fi saxaaba yi génn nañ ci àddina. Abu Ubayda te moomu waxoon Seydina Omar ne ko da ngay daw dogal bi Yàlla, moom ci mbas moomu la génn àddina. Ndax moom it pas-pasam moo ne woon mu ngi ànd ak jundul muslimina ci dëkk bii, du leen fi bàyyi dem. Moo tax moom foofu la nekk ba mbas moomu moom moo ko rey. Ba tey ku dul Abu Ubayda te Muaz ibn Jabal ci la génn àddina, Yazid bin Abi Sufyan ci la génn àddina, Xaaris bin Hisham, waaye Xaaris ute nañ ci moom, am na ñoo xam ne dañ ne ci xaswatu Yarmuk ci la génn àddina, Suhayl bin Amr ci la génn àddina, dégg nga, Utbat bin Suhayl ci la génn àddina. Ñu bëri ci ñi nga xam ne nii ñoo doon kilifaay jullit ñi génn nañ àddina ci mbas moomu nga xam ne nii mooy Amwaas, nga xam ne mu nga nekkoon ci Sham. Moo gën a siiw ci tawaayin yi. Mu am taaun bu ñuy wax taaunul jaarif, mu ñëw ci 69 gannaaw gàddaay ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na beneen mbas boo xam ne ba tey Sham ñu ngi koy wax taaunul fatayaat, di ko tuddee tim taaunul ishraaf, ndax dafa bëri jànq ju bëri ju ci dee, moo tax ñu koy wax taaunul fatayaat. Waaye dafa bëri ay shérif yu bëri yu ci dee, moo tax ñu ko doon wax taaunul ishraaf. Muy loolu mu nekk ci atam 87 ci gàddaay ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Barahama